Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 19 ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru juin ci atum 2001. 19 lim bu rafet la. Kon àllarbay tey jii rafet na ci lépp ba mu des watu ak tàggoo ak sangu ak fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyumu bi raxmatika astaxiis. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana xaalifan, kuy giñ, fala yaxlif illa billah, bu mu giñ ci ku dul Yàlla. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili ak 8, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili ak 9 yu toftal 45. Gee 20 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 4, di so 19 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.